Mbokki jullit yi, gannaaw ay fan yu néew ci ginnaaw, ñu ngi doon ndokkalante ak a bégalante ci aksig weeru koor, ndax li ci nekk ci yiw nu doon ñaan sunu borom mu defal nu tawfiq, nu màng ko tànk ci ay yiwam te defaroo ci moom. Tey jii nag xel yépp mu ngi dem ci tàggatoom ak ci jeexam, ndax li ci des lu néew a néew la, donte li ci des mooy la ca gën, li ci gën a mat a farlu. Loolu nag ku nekk war na di ci bàyyi xel, di bàyyi xel ci bis yi taxañu gi ñuy taxañu di dem rek, te bis bu jàll jóg ci sag dund. Nañu màng sunuy dund di ci profité. As-salafu saalix, sunu mag ñu baax ña, ñu fonkoon fukki guddi yi mujj ci weeru koor te war a tàmbali tey jii gannaaw bu jant sowee. Fukki guddi yi nu jëm, mag ñu baax ña, nit ñu baax ña fonkoon nañ ko lool, daanañ ko dundal ay fanam ak ay guddeem. Abu Usmaan an-Nahdi rahimahullahu nee na ñoom daanañ màggal ñetti fukk, fukki fan yi njëkk ci weeru muharram ak fukki fan yi njëkk ci weeru dul xijja muy tabaski, ak fukki fan yii ñu toll muy yi mujj ci weeru ramadan, weeru koor. Nun nag ci lañ toll nii. Bokk na ci ay jagleem li tax ñu di ko màggal ak di ko dundal, laylatul qadr daf cee nekk. Laylatul qadr di guddi goo xam ne ñépp xam nañu ko, guddi gu Yàlla denc ay ngëneel, di guddi gu barkeel, di guddi gu bari ay jagle. Bokk na ca ci la sunu borom subhanahu wa taala wàcce alquran. Guddi gu barkeel la goo xam ne ci la Yàlla wàcce alquran, mu jógee allawxul mahfuz ba ci asamaani àdduna ji, gannaaw bi lay door a wàcc diirum 23 at. Waaye jumlatan waxidatan ci guddig laylatul qadr la wàccoon. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Guddi la goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na jaamu ko Yàlla moo gën jaamu Yàlla junniy weer. Laylatul qadri xayrum min alfi shahr. Junniy weer nag boo ko teqalee 80 at ak lu topp la. Kon dundal guddi googu ci na mu ware, ku ko def mel nga ni ku jaamu Yàlla junniy weer, junniy weer. Loolu nag lu mat a màng la, lu mat a profité la, ndax kenn xamul bu bii jàllee ndax dina la fekk déwén, ndax dee miy jëlaate du la jël, te booba ngay réccu te fekk réccu di wees. Moo tax lu mat a takkaayu laxasaayu fas ko yéene dàkk, fas ko yéene dundal. Laylatul qadr mooy guddi gi nga xam ne ci la sunu borom di àtte jëfi jaam bi ci at mi yépp. Li nar a xew ci jëmm ju nekk ci ab appam, wërsëgam ak lii xew ci moom lépp, ci guddi laylatul qadr lees koy teqale. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Laylatul qadri guddig njéggal la. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku taxawee guddig laylatul qadr, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu yépp. Muy guddi goo xam ne kon gu bari ngëneel la. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam fukki fan yi mujj ci weeru koor, ni mu ko daan dundalee, ni mu ci daan farloo, daawu ko farloo ci yeneen fan, daawu ko dundalee it yeneen fan, ndax daf daan taqoo jàkka ja li'tikaaf fukki fan yépp, li ci ëpp daf ko daan taqoo jàkka ja. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na bu fukki fan yi masaa agsi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day takkaayuwaat, jaajuwaat, yeesalaat ak dogoom ak yitteem, dal di dundal guddi yépp. Du ca yam, day yeewaa këram ànd kook ñoom, day yeewaa këram ànd kook ñoom. Fukki fan yi mujj nag ci la laylatul qadr nekk, doonul loo xam ne dañ naan mi ngi nii, du benn bis boo xam ne laylatul qadr Yàlla daf koo nëbbu jaam ñi, daf koo nëbbu xeet wi. Kenn mënul ne bés bii mooy laylatul qadr. Ku dundal fukki fan yépp mën ngaa am yaakaar ci ne jot nga laylatul qadr. Ku sàggan nag ci fukki fan yépp jotoo dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la digle woon, dee leen ko natt, dee leen ko dàkk moom laylatul qadr ci fukki fan yi mujj, waaye rawatina ci fan yi ca tool, Fan yi ci tool. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: taxarraw laylatal qadri fil witri min al ashri al awaaxiri min ramadan. Nattale leen, dàkk leen laylatul qadr ci fan yi tool ci fukki fan yi mujj ci weeru ramadan. Waxaan na ci beneen xadis it ne na ngeen ko sàkku ci 25, 27, 29. Maanaam tey jii tàmbali di guddig 20eel ba keroog ñuy wari, ku dundal guddi yépp ci taxawee ko naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan defee, man nga am yaakaar ne jot nga laylatul qadr. Ëpp naa def nag tànn benn bis rek dundal ko, yam ca bàyyi ca des, ndax xamu laylatul qadr fan la nekk. Lu Yàlla nëbbu moom dañ koy jeex rek ba te am yaakaar, kenn du ne mi ngi nii. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Dundal fukki fan yi guddi lu mat a def la ci jaamu Yàlla yépp, dolli jaamu Yàlla yépp, waaye rawatina ci dolli ay ñaan. Sayyidatuna Aïcha nee na dama laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko su ma demoon ba dëppoog laylatul qadr, ba jàpp ne tey ji la laylatul qadr, lan laay wax? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, ku mën a jéggale nga, ku bëgg ak njéggal nga, jéggal ma. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lu mat a bari la ci fukki fan ak fukki guddi yi ñu dëgmal, rawatina ay guddeem. Guddi yaa ëpp tax guddi ya ca la guddi laylatul qadr guddi la. Kon nii lañ war a dundalee fukki fan yi mujj ci weeru koor, gën cee takkaayuwaat, gën cee laxasaayuwaat. Mel na ni nag bu ñu agsee fii ci la yitte yi di wàññeeku, dogu gi di wàññeeku, nit ñi tàmbalee dëgmal koor yi ak ya ci ginnaaw, tàmbalee jubluwaat ci caaxaan ak yu ni mel. Fii lañu Yàlla tegalee fukki fan yoo xam ne moo ëpp fuuf solo fan yi àdduna bépp, fan yi at mi yépp. Moo tax ku yeewu te am xel da ngay takkaat sa laxasaay, jaajiwaat, fas ko yéene dundal, fas ko yéene dundal, te bañ a def ni ñenn ñiy def, jàpp ne jeex na, di jubluwaat ci caaxaan ak yu ni mel. Ramadan weer la woo xam ne weeru tàggatu la, weeru defaru la. Boo ci defaroo ba noppi nag, da ngaa war a wéy di sàmm lim la defaraloon. Waaye woor ba weer ba woor jeex, delluwaat ci caaxaan amul benn njariñ. Nañu ko moytu bu baax a baax. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa a'tina wala tahrimna, wa aathirna wala tuuthir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina.